Daayira Jazbul Murid bi nga xam ni moo ëmb sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo bind kaamilu alxuraanul karim bi ci seen loxoy bopp. Ñu dajale woon fii nag ci seen daara ji nga xam ne moo nekkee ci ginnaaw Janatul Mahwa Baye Fall ga, fas yéenee dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalifa général des Mourides, jébbal ko kaamilub alxuraan bi nga xam ne moom lañ jot a bind.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di ziar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Mbokk yi, tey la 28 ci weeru wolof, tombeek le 21 mars, tombeek mardi, ñu taxaw ñu toog fii tey nga xamante ni mooy kër Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, waaye ànd ak daayira bi nga xamante ni ñooy daayira Jazbul Murid, lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, samp daara ju mag joo xam ne moom lañ def fële ca Jannatul Mahwa ci njiital Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi. Toog ak koo xamante ni kenn la ci ñi jiite liggéey bi ci jëwriñ yi, muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Serigne Abdou Fall Louga moom Serigne Mourou Moussa Fall. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda ak mboolem kilifa yëpp. Comme noonu nga ko waxee, muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem surtout maam Cheikh Ibra di daayira Jazbul Murid, ñoo dajaloo woon bind ab kaamil boo xam ne mi ngi nii, ñu mbooloo bind ko ci ay loxo yu wuute, waaye lépp boo xoolee day mel ni benn loxo la, ndax mbind mi ni mel ci ab rafetaay. Ñu bind ko ba mu egg nag, tey jii ñu ñëwoon ngir indil ko Serigne Mountakha moom mi nga xam ne moo fi toog jotaayu borom Touba, ngir ziyaare ko waaye delloo ko njukkal bu baax a baax.
Ñu ngi amal lu ni mel ci talaata ji dëppoo woon ak le 21 mars 2023. Bi ñu agsee fii ci Daarul Minan, jébbal nañ sëriñ bi kaamilu alxuraanul karim bi, mu téye ko, ubbi ko ba jot cee jàng. Jëwriñ yi leeral ko li nga xam ne moom moo wundu ziar bi ñu amal ci kanamu sëriñ bi.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sa njabootu bopp gii di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi tënku ci kuréel bi ñuy wax Jazbul Murid, ñoo ñëwoon tey jii di la ziyaare si, di am mbégte nag ci sa jëmm ji, di la ñaanal ci barkeb Serigne Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla nañu sunu borom rus ci sa jëmm ji. Di jébbal si nag kaamil boo xam ni sëti maam Cheikh Ibra Fall yi ñoo ko bindoon ci ay loxo yu teqalikoo, muy mbooloo mi nga xam ni ñoom la Serigne Cheikh Jëmb Fall sosoon, tudde leen Jazbul Murid, te joxoon ñu ndigal ñu doon tabax daara jeecee buntu kër maam Cheikh Ibra Fall ga ca Jannatul Mahwa ci jamono Serigne Sidil Muxtaar sa mag ju baax ja. Yow mii yaa teg si woon xeer wa, suñu borom nag def ci tawféex ci sa ñaan googee ba liggéey ba ma ngay wéy bu baax a baax. Egg na ci jamono bii ñu toll, la fay jànge alxuraan jege na 100 donga yoo xam ni sa njaboot gii di sët yi ñoo leen yoral seen lépp. Loole nag di loo xam ni liggéey ba yaa moom lépp. Kaamil bii nag 60 isib yi dañoo tànnoon 30 nit ci njaboot gi, kenn ku nekk bind ci ñaari isib, moom lañ la doon jébbal si nii. Di la xamal ni nag liggéey boobee nga xam ni jotoon nañ ci ndigal ci Cheikh Ahmadou Cheikh Sidil Muxtaar ak Serigne Cheikh Jëmb mu joxoon ñu pàkk ba bañ tabax ca daara ja.
Liggéey ba yëggagut, waaye nag lu ci bari yéwénal nañ ko ba manees na faa nekk di fa jàng alxuraan. Ci loolu it ñu am bis boo xam ne sëriñ Amdi Moodu Mbend mi fi nekkal sunu maam Cheikh Ibra, yàlla na fi yàgg te wér, daf nu koo sant muy 29 fan ci weeru avril wii nga xam ne bu ñu génnee weeru koor, bis bu ñu fay defal maam Cheikh Ibra Fall ca daara ja. Bañ ci jàppee loolu nag ba am ci ndigalam, dañ ne woon bu ñu ñëwee di la jébbal kaamil bi ñu leeral la ko te xamal la itam bis boobee ñun yow lañ ko sédde, lañ cay def lépp di ko ca jàng alxuraan, def ko ci ay xasida ak luñ ci yëngu ci loo xam ne jàpp nañ ci buñ ci ñaanee suñu borom nangu ko, lépp féetal nañ ko sa jëmm ji. Yow la ñu sédde bis ba, yaay borom bis ba. Daara ja nag am nañ ci ay naal yu baree bari, ndax bëgg nañ noonee ñuy taxawoo njàng ma. Sëti maam Cheikh Ibra Fall bëgg nañoo yëngutu ci mbay, bëgg a yëngutu ci ak càmm, bëgg a yëngutu ci lépp loo xam ni doxin wu suñu maam Cheikh Ibra Fall doon doxe la. Sët yooyu tënku nañ ca ak di ca jàngale tam ca biir daara ja melokaan wi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibra Fall doon dund diggam ak Serigne Touba. Yow nag suñu digganteeg yow Mbàkke, noo ngi ñaan ci kattanu Serigne Touba yal nañu suñu borom rus ci yow, ndax ni nga téyee maam Cheikh Ibra Fall ak ni nga ko jàppe xam nañu loolu bu baax. Waaye nag la ñu Serigne Saliou waxoon ci bi ñu nekkee ci daaram, am na bis ku ñuy wax Assane Fall di doomi Serigne Abdou Oudot Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall ñëw ci sëriñ bi di ko jottali kàddu yi cant ci jëmm joo xam ne da daan sonn ci moom di ko toppatoo. Sëriñ bi ne ko yéen ñii ci sama daara yi de na ngeen xam ni lu nit def ci seen jëmm man la ca wuutu, ndax seen lépp maa ko warlu. Fekk yaramu sëriñ bi sutante, sëñ Assane mi ngi ci mbooloo mii ci sama ginnaaw di ko ci ñaanal. Sëriñ bi ne ko seen maam Cheikh Ibra dem mas naa fekk ku baax ki aw yaram sut, aw yaramam xaw a sutante, nee na mu di ko ca ñaanal, ne ku baax ki sa maam ju tedd ja Cheikhul Khadim ne ko yow de Fall, yow de Ibra Fall yaay samam tuur, te am tuur de wax nañ ne lu mu defal borom mu gis ko. Mu ne ñu nag yéen ñii di njabootu sama baay Cheikh Ibra ne ci sama daara yii de noonee laa leen jàppe, yéenay samam tuur, kon ñaan gi nga may ñaanal danaa ci jot. Noo ngi joggi nag ca loolee di sam tuur yow mi Mbàkke, mboolem ñun ñi sant Fall di wuyoo kër Cheikh Ibra Fall, noo ngi tibb ci li ñu am ci maam Cheikh Ibra Fall di ko jëmale ci sa jëmm ji, muy sa mucc, di sa yàgg fi, di sa wér ak murit yëpp. Sant nañ la bu baax a baax a baax a baax Mbàkke. Ab jaam sax wërta sang sant ab sangam, waaye nag suñu yéene rek la ñuy waxee. Noo ngi jéggul nag ci kàddu yi ñu yëkkati ci sa kanam, di tuubaat bu baax, di sàkku nag nga ñaanalal ñu suñu jëwriñ jee ñu fa bàyyi muy sëriñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda mi tooge jotaayub suñu maam Cheikh Ibra, suñu borom defal ko ak mucc, defal ko ak wér. Jërëjëf Mbàkke.
Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides sant na bu baax a baax daayira Jazbul Murid di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci farlu gi, yitte gi ak li nga xam ne ci la ñuy dox saa su ne mu jëm ci wàllum xam-xam, rawatina kaamilu alxuraan bi nga xam ne moom lañ bind ñëw jébbal ko sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Bada, sëriñ bi dégg na kàddu yi, dégg na ko.
Dégg naa kàddu yi bu baax.
Mu ne dégg na kàddu yi baax a baax.
Gis naa kaamil bi itam.
Mu ne gis na kaamil bi itam. Mu ne fa tabaarakallaahu.
Day dolli suñu cant rek.
Mu ne day dolli suñu cant rek.
Di dolli suñu mbég.
Di dolli suñu mbég. Di dolli suñu yaakaar. Mu ne mi ngi leen sant di leen gërëm baax.
Di ñaanal bu baax.
Di leen ñaanal baax.
Gën leen a gàttal tawfeex.
Suñu borom gën leen a gàttandoo tawfeex sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi gàttal leen ngërëm.
Sëñ bi gàttanu leen ak
Gàttal leen
gàttanu leen ak ngërëmam.
Suñu borom sàmm leen.
Suñu borom sàmm leen te aar leen.
Ak fan gudd ànd ak kàttan.
Bu ànd ak fan nu gudd ànd ak kàttan. Ba ngeen gën a mën a àggale seen yéene. Kon na ñëpp tàll seen loxo, bismillah. Waaw, amiin. Na ñëpp tàll seen loxo, tàll.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon ci subaak léegi rek, ñoo ngi fii ci kër Serigne Mountakha, àndoon ak daayira Jazbul Murid sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci njiital Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Gis ngeen siyaar bi, macha allah, Serigne bi kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci daayira bi nga xamante ni mooy sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Ñu pare nag taxaw nii ak Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin jiite daayira bi. Serigne bi, ñu ngi lay siyaar. Ginnaaw bi ngeen siyaaree ba pare, yan kàddu ngeen di sof ci kàddu yi nga xamante ni moom la Serigne bi yëkkati ci kàddu mbégteel goo xamante ni am ngeen ko ci siyaar bi nga xam ne moom ngeen doon def?
Waa kay, jërëjëf sëñ Ablaye. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di am mbégte bu baax a baax a baax ci ziar bi nga xam ne ñëw nañ ko ziare ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, Di ci sant mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, muy daayira Jazbul Murid bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd koog sëti maam Saliou Fall, ànd koog mboolem taalibe yi ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, waxtu wu nekk ñu ciy soyal seeni jëf. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, xam ne ñëw gi ñu ñëwal ci ñoom ci sëriñ bi, ñoom lañ fi ñëwal. Di sant mboolem ñi nga xam ne nag jàppoon nañ ci doon bind kaamil bi, ñi ci teew ak ñi ci teewul. Mu mel ne comme noonu ko sëriñ Bada waxee, day mel ne jëf ji nga xam ne moom la daayira Jazbul Murid jëf, Sëriñ Tuubaa mus naa am njaareem mu woo mag ñi, muy yaakaar naa su ma juumul bis ni ki tey jii la nekkoon, wala bis ni ki démb, 27 ci weeru baraxlu, wala 28 ci weeru baraxlu, mu woo mag ñi génnee daa ak xalima ne leen damaa bëggoon bu weer wi teroo ngeen ne ma kaamil baa ngi nii, ndax loolu da ngeen ko man? Ñu ne ko waawoo. Te li may wax sëñ Lamine Diop Dagana mi ngi ko nettali ci Irwa un Nadim. Ñu ne ko waawoo Mbàkke, kaamilu 3 fan ci sëñ Tuubaa lañ ko mos a gisee. Loolu nag day dëppoog tey jii kaamil bi nga xam ne tamit woo nañ sëñ Cheikhum sëñ Muntaxa, mu ne ñu talaata na ngeen ñëw, mu dëppoog bis ni ki tey jii tamit. Nga xam ne loolu sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo teqali ko ab lim bu takku boo xam ne ñoo bind kaamil, te bañ ko bindeeg léegi daanaka jege na at, ba tey jii ñu koy doog a jébbalu, mu dëppoog bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba woowe woon mag ñi ne leen damaa bëggoon ngeen bindal ma kaamil boo xam ne 3 fan lay am, kenn ku ci nekk ñu jox la ñaari isib, ku nekk ñu jox la benn isib ba ni kaamil bi àggee. Kaamil bi tamit noonu lañ ko doxale, kenn ku ci nekk ñaari isib, ku nekk benn isib ba ni kaamil bi jeexee, ñu jébbal ko tey jii Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Loolee Serigne Touba defoon ca mag ña, loolee la njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñëwaat jébbalaat ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu tombe woon ak 27 wala 8 ci weeru baraxlu. Sëñ Lamine Diop Dagana noonu la ko nettalee ci Irwaawu Nadim. Jëf jooju nag sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ànd koog jigéen ñi nga xam ne ñoom it fépp fu ñu teg suñu tànk, ñoom it ñu ñëw ànd koog ñun teg fa seen tànk, di ay jàmbaar lool, muy ñi teew ak ñu teewul. Ñoo ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaan saa borom defal ñu jàmm ak tawfeex. Di sant bu baax waa Lamp Fall Académie ak mboolem télévision yi fi ñëw yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex. Xam naa ñu jox kàddu sëñ Assane mu sëñ Abdoul Wadoud, mooy mu am kàddu yu mu ci rotal, su ko defee ñu doog a ñaan yeewee incha allah.
Waaw, ñu ngi sof suñuy kàddu rek ginnaaw bi ñu nuyoo ziyaare ñëpp rek, ñaanal bu baax sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu murid yëpp ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, waaye dem di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenn mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ci tool bi. Di santaat bu baax waa daara ji, te mooy waa daayira Jazbul Murid, di rafetlu bu baax taxawaay bi ak yéene ji. Di wax itam ne defe naa ne liñ bëgg yéene ko ñoo ngi ci pàkk bu barkeel boo xam ne fu ñu yaakaar ñaan la. Ginnaaw bi sëriñ bi ñaanee waxtam yéeneem ci li mu fas yéene ànd ak nun liggéey bi, loolu tam ñu ngi ciy profité di ci woowaale ñëpp. Bis boobu nga xam ne tam ñu ngi koy dëgmal ci ndigalu sëñ Amdi Moodu Mbenda, te di ñaan Yàlla egg ci ak jàmm ba fësal lenn ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te mu war a jaare ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu waa Jazbul waa maam Cheikh Ibrahima Fall, te leen di woowee Jazbul Murid. Loola ñoo ngi koy woo lépp, def naa le 29 avril lañ waxoon ne moom lay tollool. Ñu ngi ciy sàkku nag teewaayu ñëpp. Lañ fa bëgg a fësal nag du dara lu weesu rek yëkkati liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu xidma, ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Fall lim jëriñoo ci kër Sëñ Touba mooy jëf. Jëf jooju dañoo bëgg mu gën a fës, gën a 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 fës ci nit ñi, ba ñi ko war a roy ñëpp mën ko roy ci loolu. Xam naa ne ñi ngi daale foofu suñu kàddu te di sant mbooloo bi, di sant njaboot gi, waaye itam di ñaanal ñëpp suñu borom boo ñu dimbalee ba li ñu bëgg mu sotti lépp sotti te sottee ci seen loxo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi woo ñëpp itam, xam nga ndogu yaa ngi yi ci diggante bi di obstacle boo xam ne mënees su ko jéggi, te lu ñu war a bàyyi xel la. Sëñ baa ngi ci soñu ñëpp ñu defee ko nañ ko daan defee, wala boog nu raw nañ ko daan defee, te luñ ci doon man daaw bare nañu mën ci lu ko ëpp. Te di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy dimbale ñu fekk ko at yu baree baree bari, sëñ bu baax bi ñu koy baaxoo jébbal tam ñu fekk ko fay at di ko jébbal, ndax sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di am mbégte kontaante te bis bi nga xam ne dafa rëy lool te ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ànd ñëw di eggale seenub liggéey te Cheikh Mouhamadul Mountakha bindoon kaamil boo xam si ni sëtaati Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ko bind, tànnoon ci fanweer, ñu bind ko ba mu yemb, ñu indi woon ko tey ji di ko jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Tombanteeg nag talaata di talaatee Cheikh Ibrahima Fall, tombanteeg nag 28 di Arafi Tuubaa. Kon li daje ci bis bi dafa rëy lool te ñun kon daal am nañ mbégte kontaante moo xam ne si ni daal am na tàmbali waaye amutub yemukaay. Xol yi murit yëpp sedd na, rawate xoli Baay Faal yi.
Suñu mbokki jigéen yët ñun ñëpp rek suñu am nañ ci mbégte kontaante bu baax a baax, di ñaanal nag suñu jëwriñ ji sëñ Modou, suñu borom yàggal ko, gën koo dëgëral, dolli ko kàttan ba fépp fu mu bëgg a yeggale liggéey maam bi rek suñu borom defal ko suñu kawe njort, moom ak bàyyi ñu àndal ak rakk yi ak mag yi ñëpp rek. Suñu xol sedd na guy daal. Xam naa nag da di kàddu moom bu la bettee day ndigal, faaw nga jëfe ndigal la, waaye nag waajuñu ko. Kon daal dañ leen xamal daal am nañ mbégte kontaante bu baax a baax, di santaat soxna Bali Fall bu baax a baax a baax ak soxna Ndey mi nga xam ne mooy jiitul jigéen ñi, ak soxna Ndey Baye bu góor, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha nag suñu borom wéral ko, kàttanal ko ba lépp lu mu yéenati njabootu Serigne Touba gi suñu borom defal ko kawe njort, ndax xam nañ fi mu teg Cheikh Fall ak fi mu yóbbu liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi. Kontaan nañ bu baax, alhamdulilah, jërë ngeen jëf.